Ban dara lay am? Lu mu nar a am lan? Gis nga na Ousmane Sonko génn jéggalu Sénégalais yi, xam ne mbindeef la comme mbindeef yépp, juum na, na nangu ne juum na. Parce que mënuñu toog Ndeye Khady di ko ne maa présenté Ousmane Sonko Adji Sarr, mënuñu toog Ndeye Khady di audio Ousmane Sonko ne ko xale yi tey dañuy guddee, ñëwal jaaral, boo ñëwee di nga am dara. Si koo xamante ni
Non, mais moom man moom viol moom.
Waaw.
Man violé wu ko, mais katt na ko.
Waaw, de toute façon.
Katt na ko.
Boo dégloo lii tey, dinaa la tegalaat yeneen audio yoo xamante ni sénégalais yi rek mën nañ si wékku rek àtte mbir mi. Cheikh Bara Ndiaye. Ñëpp xam nañ ne nii la def ak Ousmane Sonko, Cheikh Bara Ndiaye.
Moom du rek lay def moom Bara Du rek la man. Du la ko tax a
Moom en personne bu génnee mu dëggal ne Ousmane Sonko dem na Sweet Beauté, lu ko fa yóbboon du faju. Waaw, ban sénégalais la ñu yëpp bëgg ñëw retourner ñëw ne sénégalais yi Ousmane Sonko ku sell la, dafa demoon pour faju ji, kan lañu yëpp.
Maître Clédor di avocat am génn na tamit mu ne katt na ko, ñam na ko, ñam na ko.
Léegi ñu déglu Bara Ndiaye di sëriñu waa Pastef, ñu déglu lu mu wax.
Laal na ko, ñam na ko, ñam na ko. Maître
Ñu déglu.
Bam tee koo sóob.
Katt na ko.
Macky Sall sax day nappaate. Amul fenn fu ñuy jàngalee conseil des ministres, amul fu ñuy jàngalee débat politique. Toog ci plateau, sab xarit wiyoole nga ñëw toog fas yéene ne wiyoole wut. Yooyu amul de, amul fenn. Man fii ne xam gi ma xam ne Ousmane Sonko daa dem ca massage kat ba, wóor na ma ne moom ndiggam méttiwut, wóor na ma ne massage yóbbu ko fa woon. Maanaam ci loolu nag fii ne nii ci laa ko mën a raxase ba mu set wecc. Te Basiiru sax moom fii ne daa demee, daa mel ne daa gëm ne Sonko moom da doon maase wujji. Sonko maase wujji. Couvre-feu bii lañ tëj dëkk bi, gaa yi mënatuñoo dem Mbuur faju ji, te couvre-feu bi day waaj a yàgg. Ñi daan làqu yu mos ñëpp dañ koy forcer. Gis nga Youssou Ndour barki démb toj le na, Sonko toj le na, bu subaa da nga dégg keneen ko toj le, ndax man yu mi moom bu bëggee génn day buuxu. Te gaa yi mënatuñoo dem Maroc ndax dañoo tëj frontières yi, France dañoo tëj seeni frontière. Mbuur gii ñi daa làqu di ko def, bu 9 heures jotee xale bu jigéen bi mënatut a génn fii, séminaire yi mënatut a nekk. Li nga mën mooy xaj-xajal, xaj-xajal.
Xaj xajal.
Waa xam nga ne Sonko mu toog ba 21 heures taalub otoom, moom jenn jëmmam jooju képp, man dong, man mii du ma dox guddi man képp di ànd, moom dong taalub otoom dem dugg ci kër di seetuk jigéen. Sëñ bi.
Katt na ko.
Salaamaaleykum sëñ Abdourahmane. Ndaal boo bëggee dégg dëgg, lii may bëgg a wax moo fi nekk. Maanaam nag doon naa xaar nag ba Pape Wathie nekk di audio nag ma mën a tafu ci ginnaawam, waaye comme nag xaar naa ko ñëwut, baal ma ma jéngu ko rek. Waaye daal Ousmane Sonko moom, li ngeen koy giiñ ci boppam ngeen war a taxawal xool ba xam moom la am déet. Comme moom daa nekkoon impôt et domaine képp, Macky Sall dàqe ko ca injustice, génnee ko fa, ñu di ko farale. Macky ci cuuneem lay tabax Ousmane Sonko képp di ko xeex muy jéggi obstacle yi. Waaye Sonko moom, maanaam man damaa gëm ne ku dul Adama Barrow fii ci Afrique, Sonko maanaam Sonko gënu laa yeewu. Adama Barrow daal laa xam ne moom Sonko moom buñ ko faloon mooy tane Adama Barrow, waaye ñi des ñëpp ko gën a intelligent, te lii da koo wane. Sonko moom damaa xam dama koy xool ba mu yàgg, da ngay xam ne kii maanaam ku ñëwoon ne ko budget Sénégal baa ngi nii, avion baa ngi nii, réew maa ngi nii, yéegal nga léegi yaa moom réew mi, maanaam bu waree avion bi fu mu jëm. Sonko nga xam ne Gambie gi dong xamu fa dara, maanaam moom daa yeewut moom, wax dëgg Yàlla ñàkk a yeewu nag moo indi lii. Sonko benn yoon la mës a dugg ci palais ci àdduna, muy palais Dakar bii, mooy keroog coronavirus bi. Te gis nga ko ba mu fay dem. Histoire Ousmane Sonko, bis bi ma ko gis mu sol li gën a seer ci àdduna mooy keroog bi ñu koy witee palais, nga xam ne maanaam lu mag la doon def ci moom. Daa yeewut. Sonko yaakaar naa man mosuma gis muy benn président ci àdduna bi, amul benn palais bu mës a dugg ci àdduna bi tamit. Kooku daa tëju, xel mi moo ñur. Wax dëgg Yàlla noo ko tooñ nag, ndax fii la nekkoon moom, li mu xam mooy liggéey bu weer dee mu fayee ko. Nun nag ñoo fii nekk di jay nit, di jay nit. Gis nga ab sëriñ moom man nga koy jay, ndax li ngeen seen contrat yow mal xëyam la. Te yow mal xëyam moom bu fa dara leer rek moom ak seguñ fa. Waaye fii moom looy sarse nit naan ko yaa fi ne, yaa fi ne, na fekk mu man ko. Yow koo xam ne candidat boo xam ne yow nee na la damay di làkk wi ñuy jàng dama koy changé, xaalis bi ñuy yor, CEDEAO, France, ah système éducation bi, système judiciaire, lu nekk mu ne danaa ko laal. Jigéen Sonko de wóor na Yàlla, Adama Barrow daal moom laa xam ne mooy ndaare moom ci président yi, Sonko ci doon topp moom. Heureusement nag.
Xam nga ni yaa xayti kii làqul indo.
Non.
Làkkul japonais, olof la wax. Te kii doon wax mooy Serigne Bara Ndiaye bii toog Walfadjri di naan Sonko fi gën. Moom wax nañu kan mooy Ousmane Sonko. Nee na Sénégalais yi, Ousmane Sonko daal benn nit la gis ku mu tane ci àdduna, mooy président Gambie. Te moom sax dafa yeb Gambien yi. Fu Ousmane Sonko tane sax président Gambien yi? Yaa ngi dégg? Léegi ñii ñoo bëgg a ëlbatiku di naan dañu bëgg a influencer Sénégalais yi pour nañu topp Ousmane Sonko. Mais kan la ñu yàpp? Ñii ñan la ñu yàpp? Ousmane Sonko jàngul politique, du homme d'état. Nit la bu doon liggéey impôt domaine pendant 17 ans, di fayeeku salaire bu mot sëkk, si la tabax tey ay këram. 17 ans impôt domaine, boo xoolee ñu ngi si 2023. 2023 nga arrière ko ba 17 ans, kon dalay jox peut-être ay 2008 la woon, 2007 bu ma juumul. Te jamono jooju ñëpp xam nañ ne Sénégal mu ngi woon ci catastrophe, courant bu doon coupé, inondation, coono askan wi, wajajajaj bu dul jeex, lekkunu naanuñu. Nga doon yor sa 2000 bëgg jënd gaz, nga dugg si boutique ñu ne la gaz amut. Nga doon yor sa oto dugg ci station ne ko jaay ma essence, ñu ne la essence amut. Jamono yooyu la Sénégalais yi génnoon xeex ne Sénégal va mal.
Léegi nag Kali,
la ñu andi Y'en a marre. May ma tuuti ma daanal. Si la ñoom Youssou Ndour ñëw fekkee ma si boole lu toll ni Youssou Ndour, mu bàyyi wéyam, bàyyi lu mu amoon lépp, dugg ci politique bi, parce que boobu Sénégalais yi commencé nañ sonn. Rappeurs yi bàyyi seeni musique ñëw fekk si askan wi, parce que jamono jooju Sénégalais yi galère nañu, sonn nañu. Boobu ana Ousmane Sonko bii di mbubboo tey que il est patriote?
Ok, léegi
Boobu mu ngi impôt domaine di encaisser ay millions, mësul lijjanti Sénégalais yi. Mësoo gis Kër Massar inondé, Ousmane Sonko jënd moto pompe. Mësoo gis Màggal Touba am nga gis fa Ousmane Sonko. Mësoo gis gàmmu am nga gis fa Ousmane Sonko. Léegi Ousmane Sonko boobu moo bëgg ñëw nekk benn trompeur, di dem ci màggal yi, di dem ci gàmmu yi, di woote ne que moom nitu diine la, te kenn xameewu ko nitu diine 8 ans si ginnaaw, 10 ans si ginnaaw. Il faut ñu arrêter di manipuler Sénégalais yi encore une fois.
Léegi Kali, dama bëgg a ñëw nga ñëw ci projet suba bi ak vidéo yi nga xam ne xale yu jigéen ñi futteeku nañ. Adji Sarr nag dafa tooñ Ousmane Sonko parce que da ko wan taat, da ko wan taat boo xam ne nii loolu faaw foo jaar daanu.
Waa, xam nga Adamo, ñun ñëpp ay doomu Aadama lañ.
Waaw.
Te seytaan doole bi mu bëri ba dem génnee sunu maam ak Aadama ak Awa ca àjjana ba lekk loo leen pom ba, histoire boobu kenn du la ko jàngal. Sa gëm maam Aadama ak Awa, xam-xam bu ñu amoon, doole bu ñu amoon, kàttan bu ñu amoon, seytaan moo leen mën a dévier. Waxuma la ak benn Ousmane Sonko nga xam ne mbindeef dongul. Demal si kaso bi, ñaata Sénégalais ñoo fa nekk parce que dañoo violé? Am na si sëriñ daara yi, gis nañ ko. Nit kuy jàngale alxuraan def ko, gis nañ ko. Dañu wax rek dëgg te Yàlla tax. Gis nañu enseignant bu ko def. Gis nañu ay kilifa yu nekk ci biir Sénégal it yu def même chose. Waaye ñooñu def ko yëpp di ay Sénégalais. Sonko lan la leen gënee? Du ci ndey, du ci baay, du ci nationalité, du ci xam-xam, du ci dara. Seytaan boobu dugg Sénégalais yooyu ba ñu def jëf ju mel noonu, lu tax seytaan boobu mënul dugg Ousmane Sonko? Mais Ousmane Sonko mbindeef la. Tey boo demee ci appartement meublé yi, boo demee ci hôtel yi, ñaata Sénégalais nga fay gis ñun gaare seeni 4x4 di def naka su dul noonu? Mais Ousmane Sonko mën na nekk si genre nit yooyu. Léegi colle na, Yàlla weer na ko, dafa waroon assumer. Guy Marius Sagna mu ngi nele, déggoon na ne am na soxna, waaye bi mu demee am ku mu tooñ, ñëpp yëgoon nañ histoire bi. Moom en personne gis nañ ko hôpital, mu accepté ba dem defaral doomam bulletin de naissance. Est-ce que déggati nga ñu tudd Guy Marius Sagna yi suy mel noonu? Dégg, parce que dafa assumé.
Waaw.
Léegi benn Ousmane Sonko dem Sweet Beauté, lan moo ko fa yóbbu? Mu ne dafa feebar, feebar boo xam ne daanalu la midi, feebar bu la daanalul 17 heures, feebar bu la daanalul 18 heures, feebar bi xaar ba 21 heures daal di lay daanal. Waa, feebar bu la daanal, àndoog sa chauffeur, àndoog sa garde corps, àndoog sa jabar, àndoog sa tante, àndoog sa bàjjan, àndoog kenn. Déeta waaye lu lay métti? Mu ne ndigg. Te ñëpp xam nañ ne ndigg nag loxo si la sax. Kan mooy téye direction oto di dawal sa ndigg métti? Mënul nekk, mënul nekk. Te bu ngeen déggee ay vidéo Ousmane Sonko, lan la si wax? Bu ngeen gisee ma jóg heure boobu dem, li ma sentir la. Lan la sentir?
Daanu.
Daanu bi la sentiroon.
Daanu la sentir.
Sentirul woon que ndiggam mooy métti. Parce que bu sentiroon ndiggam muy métti, yéen ñi ma seetaan yëpp seen ndigg souvent muy métti, pour nga tourner sax problème la.
Non, daanu la.
Qu'on se dise la vérité.
Non, Daanu la, daanu la, naq bu fees.
Mais Ousmane Sonko bu sentiree ndiggam a ngi métti, lan moo tax mënul ne ana chauffeur bi, ñu ne ko mu ngi nii, mu ne taalal dem, ana soxnaam, gunge ma ñu dem kër hôpital, sama ndigg day métti?
Day def loolu, naq bu fees.
Lu tax demul Dantec?
Katt na ko, katt na ko.
Lu tax demul CTO? Lu tax demul ay clinique Matlaine, di dem si ay Sweet Beauté foo xam ne newuñ sax Sweet Santé? Lan moo fa am? Thérapie laa doon faj. Mais Adji Sarr bi nga xam ne jàngut, amul COP, kooku ban diplôme la mën a am pour faj thérapie? Mais Ousmane Sonko yëpp na Sénégalais bii peeru yëpp. Léegi dañu bëgg a wax ne ko kon depuis mu demee Sweet Beauté, problème bi am, thérapie boobu la jaar wér. Parce que ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko, problème ak Adji Sarr bi mu amee ba léegi, kenn gisu ko mu dem bitim réew faju ji. Kenn gisul Ousmane Sonko benn clinique de la place mu ñëw faju ji. Kenn gisul Ousmane Sonko toog benn 2 semaines ñu naan waa ana Sonko, ñu ne ko ndiggilee ko daanat amut. Kon moom ba mu demee Sweet Beauté, coow li am boobu la jaar wër peng. Ay waxu kasaw kasaw la. Ousmane Sonko, encore une fois, na xam ni bu waxam dofee, ñun nopp yi muy dugg suñuy nopp danoo wér. Ndaw ñi ñuy manipuler nag, ñun duñu bokk si ndaw ñooñu, parce que Yàlla dafa dogal Ousmane Sonko mootuñu papa, mootuñu maam, c'est un jeune comme nous.
Mais kan moo ci biiral doomu Juma Jaxate bi?
Waaw, moom laa la wax, mooy Guy Marius Sagna. Mais est-ce que déggati nga ko? Parce que dafa assumé, dafa assumé. Léegi benn Ousmane Sonko bu assumé woon que dem na Sweet Beauté, lii yëpp tey du si am. Mais bu ñu toogee benn xale bu jigéen boo xam ne c'est un nit ku pauvre, lekkul naanul, ay nelawam doyul, dem porter ji plainte Ousmane Sonko brigade de recherche. Yow sa bopp xam nga ni brigade de recherche bu convoqué Ousmane Sonko, Adamo nga may ma.
Waaw.
Brigade de recherche.
Tapoté leen écran bi mu laal 1 million de vues. Tapoté leen écran bi.
Non, dama ne brigade de recherche, xale bu jigéen bu tudd Adji Sarr bu ñëwee di fa plainte, dañ koy déglu ne ko soxna si, lu la fi andi? Mu ne man de dafa am xale bu góor bu ma def nii, def nii, dafa nii. Dañuy bind. Léegi kii mu tuumaal, comme xam nañ ne Sonko la, autorité la, ñu woo ko téléphone ne ko sëñ bi Sonko soxla nañ fi suba 11h. Bu doon beneen Mamadou Ndiaye wala beneen paate jigéen bu demee tuumaal ne da nga ko sàkku, oto la ñuy taal fekk ji ko këram, jëli ji ko.
Waa léegi yow Kali, procès suba bi lan nga ci xalaat?
Lu ma ci xalaat mooy na woon
Parce que demee moom dinañ décider.
Moom laa lay wax nii. Xam nga ñun ñëpp mbir mi ba mu amee depuis 2 ans, yàqamti woon nanu ñu xam fan la wante wànnent mujjee ak ay gëtam. Ñu gis Ousmane Sonko def ay vidéo mu ne Adji Sarr bu ko kenn rey. Ousmane Sonko def vidéo ne Adji Sarr bu ko kenn génnee réew mi. Ousmane Sonko def vidéo ne procès bi bu amee yuuxu dina jóg fañ ko foge wut woon. Moo ko wax. Mu ne na ko doyen des juges woo ñu gaawal dossier bi. Bu dee dossier bi sans suite la, ñu classé ko. Bu dee nag mënul nekk sans suite, ñu dem tribunal. Ba journaliste yi ne ko est-ce que pare nga pour dem tribunal? Mu ne tribunal nga pare nga ñàkk pare, da ngay taxaw tribunal. Ana Ousmane Sonko bi ñu doon dégg kàddu yu mel noonu? Xanaa du Ousmane Sonko diggante bi dafa changé. Ñu dem, Pape Alé Niang taxaw ne dossier bi dañ koy classé sans suite. Babacar Touré taxaw ne dossier bi dañ koy classé sans suite, parce que ñëpp xam nañ ne dossier bi bu demee tribunal, état bi dinañ leen won seen complot. Ab Macky Sall la nekk si ginnaaw, ministre de l'intérieur la nekk si ginnaaw, procureur Bassirou moo nekk si ginnaaw, ainsi de suite, ba si général bi moo nekk si ginnaaw. Léegi état bi bu yóbbee dossier bi tribunal, Sonko yor na tous les documents qui montrent que lii complot la. Waaye yéen.
Léegi Kali, xam nga lan laa bëgg nag suba.
Waaw.
Bu nu àttee ba juste décidé, nanu tas nday vidéo yi ñu xool fan lañ doon kattantee. Loolu faaw ñu tas ko.
Falaa jëm nii.
Dafa war a tas nag.
Xam nga Ousmane Sonko bii doon ne procès la yàqamti.
Waaw.
Ñëpp gis nañu Adji Raby Sarr bi nga xam ne mooy ku sell ki, ki nga xam ne moo yëkkati Sénégalais yee leen, ubbi seeni ay gët, wax leen kan mooy Ousmane Sonko bi. Adji Sarr bi ñu ko ne Adji Sarr depuis premier jour ba tey si suba, Adji Sarr sànq ba may dégganteeg moom, Adji Sarr lan nga bëgg? Mu ne bëgguma dara lu dul procès. Waaw, pourtant Adji Sarr moo gënoon a tey yellool pour victimiser wu, pour porter malade, pour jéem a rëcc daw, parce que gis nañ fi Babacar Touré woo Adji Sarr di négocier pour ne Ousmane Sonko nee na daf ko bëgg a génne réew mi. Jot nga audio bi. Lan la importance Babacar Touré di négocier Adji Sarr pour génne ko réew mi? Gis nañu Adji Sarr, gars yi toog naan Adji Sarr dof na. Gis nañ ne Adji Sarr ñu ne fàq na, mais Adji Sarr bu naroon fàq mu leer leer Yàlla dossier bi complot la, mu xam ne amul dara ki preuve, Adji Sarr dina dem si ñi ko comploté ne leen wax dëgg fa Yàlla, xaalis bi ngeen ma fay jar na ko lool, mais ñemewuma taxaw kanam procureur ak juge dafa làkki daadaa, parce que Adji Sarr xam na ni moom jàngam soriwut, te ku dem sa tribunal ba loo am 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 fit, boo jàkkaarloog juge buñ la ubbee seen ay gët xool la nga daal di wàcc teer.
Waaw, mais suba
fulla ak fayda bi Adji Sarr am.
Gars yi ñu tapoté écran bi, ñu tapoté écran bi.
Dëggal boppam boobu ba léegi. Dañuy jàpp ne Adji Sarr Rawatina nag ñu ñëw le 16 andi procès.
nekk ci bu baax a baax.
Ñu gis Ousmane Sonko daw génn Ndakaaru Njaay jal Jóob 15 fan kenn tegu ko bët. Mimi Touré jóge Dakar dem ba Casamance, mënu ko teg bët. Déthié Fall jël avion dem ba Casamance, mënu ko teg bët. Malick Gakou jël avion dem ba Casamance, mënu ko teg bët. Aïda Mbodj jël avion dem ba Casamance, mënu ko teg bët. Fan la Ousmane Sonko dugoon? Fu Ousmane Sonko di nëbbatu?
Lii def na promenade, génn na. Léegi nag léegi nag le 23 Suba.
après mu di défilé yu kenn xamut. Waaw.
Tey ñu ngi ci le 23, tey bu naajee tuuti.
Incha Allah.
Bu nu àttee ba pare, vidéo yi dañ ko war a balancer, ñu xool kat yeeg Ndeye Khady ni muy liggéeyu caga yi, ni leen di jàpp di leen liggéeyloo. Loolu lu am importance la.
Xam nga tey.
Waaw, vidéo yi.
Vidéo génnut ak wala audio génnut, parce que ñun ñëpp dégg nañu bu benn Kaliphone taxawoon ne vidéo am na, mën nañ ko da ngay fen. Bu Adji Sarr taxawoon ne vidéo am na, mën nañ ko ne da ngay fen. Mais ñun ñëpp dégg nañu semaine bii avocat Ndeye Khady Ndiaye. Nga xam ne Ndeye Khady Ndiaye, ku ko xam-xam ni moom Ousmane Sonko ñoo bokk mbuus. Avocat Ndeye Khady Ndiaye moo taxaw devant toute la presse nationale ak internationale, mu ne dossier bi dafa diis gann. Dossier bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko den ne dossier bi dafa vide. Dossier bu vide tax mu wuti ji 13 avocats. Avocats yi gën a baax ci Sénégal, Ousmane Sonko aaki moo ko ba pare. Ba léegi Ousmane Sonko bëggu taxaw. Avocat bi ñu dégg ko mu ne dossier bi am na 460 et quelques pages, dossier bi am na ay vidéo, dossier bi am na ay audio, dossier bi am na ay image. Kan ma wax loolu? Vidéo lan la? Bëgg nañ ko xam. Audio lan la? Bëgg nañ ko xam. Image lan la? Bëgg nañ ko xam. Page yi luñ ci bind, bëgg nañ ko xam. Encore une fois, nguur yambar du ko yor. Justice Sénégal nag, ku yaakaar ni mën nga xoqatal justice Sénégal ba ñu bëgg a àtte benn mbindeef nga ne duñ ko fi àtte, sa juddu moo yàggut. Xale yi juddu barki démb la, parce que fii Mamadou Dia li mu def si Sénégal, Ousmane Sonko du def xaaj bi. Bañ ko bëggee àtte, àtte nañ ko. Khalifa Sall ba mu tëgg tollee digg ndëndëm, doole bu mu am Ousmane Sonko amu ko. La plupart nag Ousmane Sonko.
Léegi Kali, dañuy ñëw ci benn point bu mu importance. Ousmane Sonko daf ne bu ko leeree ne mën nañ koo garanti ne bu ñëwee Sénégal du am benn jafe-jafe, mu dagg bee ñëw. Mais may laaj, est-ce que Ousmane Sonko buñ ko garantilee ci mbirum viol, ku kattati nit danaa war a garantil ne la doo am problème?
Non, loolu ba mu yónnee ay avocat am pour ñu jéem a négocier ak ñi nga xam ne ñoo yor yoon, ñooñu dañoo rejeté loolu, ne leen dem leen seen Ousmane Sonko, ne leen bum ñu fontoo, parce que nit mënuñu am problème ak justice ngay wër nii nga war a ñëwee wala nee nga war a ñëwee. Li ñu may Ousmane Sonko moo bëri. Dama ne encore une fois, 1000 nit yu def ni Ousmane Sonko def, jamono jii ñu ngi si kaso bi. Gis nañu Sitor Ndour, accusé nañ ko fi de viol, tëj ko 9 mois. Mu taxawoon ne defut, taxaw na dëggal boppam, dem tribunal, amuñu benn preuve, ñu ñëw libéré nañ ko, génnee na kaamilam, waat na devant tous les Sénégalais. Gis nañu Adji Sarr taxaw na devant tous les Sénégalais ne Ousmane Sonko boo waatee si alxuraan que violé woo ma, ma retiré sama plainte. Yàlla dogal Ousmane.